Ñëw ak ñun ci daanaka lu yéene kay yu bari ñu xëyandool xëye, mu di place de l'Indépendance ak la fa xew démb, di ay alkaati yu bari yoo xam ne gis nañ leen fa. Waaye kii di maire bu Dakar di Khalifa Sall ak ndaje mi nga xamante ne ji woote woon na ko ca mairie bu Ndakaaru, jëm ci dajale aw ñooñam ngir wax leen li nga xam ne noonee la dogu ngir liggéey bi mu bëgg a amal ca place d'Indépendance mu amal ko fa. Populaire loolee la xëy tënk ci le kàddu: Khalifa mobilise le centre-ville en état de siège, ndax takk der yu bari ya fa nekkoon. Maire Dakar di Khalifa Sall muy xam le ne du ñu dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni lii leen waa Dakar wóolu ba fale leen ko ngir ñu liggéeyal waa Dakar, duñ ci dellu gannaaw, danañ ko liggéey. Képp koo xamante ne da ngaa jug na ngir indi leen fitna, ñoom it danañ ci ànd ak yow fu ñu ko lu ñu ci góobee rek gar ko. Le Quotidien jël mbir mi xëy ci ak titre bu xaw a doy waar, muy Khalifa tient à son indépendance. Li mu bëgg a foofee bokk na ci place Indépendance ak la fa Khalifa Sall bëgg a def, waaye ni mu ko bëgg a defee nga xamante ne ji kenn du ko sàkkal fu muy jaar ak ku koy wax ak da ci bëgg am daal indépendance boppam. Yéenekaay bi ñëw ak ñun ci Khalifa Sall ak kàddu yi mu yëkkat démb ci kanam mbooloo ma, mu di dinañ ci dem ba jeex, luñ ci góobee gar ko. Gaa yi bëgg indi fitna, lu ñu bax rek dinañu ko ngeer. Grand place, Khalifa Sall wax fay wolof mooy ñun dañuy dem, kenn duñu téye. Moom maire bu Dakar moom moo wax loole ak li nga xamante ne ji am na kon ci moomi le mbir. Sud Quotidien daat ciy ñëw. Lan la gis? Mooy Khalifa Sall gën na kon bàyyi na neng nengal ji, wax jeeg noyel ji da koo bàyyi. Khalifa durcit le ton. Li nga xamante ne ji moom la gaa yi bëgg xañ ko liggéey ba ca place Indépendance, du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Te it loolee du ci wéet, ndax am na ay maire yoo xamante ne ji ñoom ñoo ko àndal di jàppale ko, di ko jàppale kon ci xeex bi. Laas xëy dëggal ko, mu di maire yi nga xamante ne ji ñi ngi woon ci coalition Taxawu Ndakaaru, ñoom ñëpp booloo nañu taxaw ci wetu Khalifa Sall ngir jàppale ko, bëgg woon nguur gi ne ko ngàtt genn ngàttaani genn koy faj. Maanaam ci gàttal, du ñu dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni. Kenn ci di Moussa Sy mi ngi ci xët mu njëkku Libération yi la kàddu la fa yëkkati jëmee ko ci Diène Farba Sarr. Moussa Sy nee na Diène Farba Sarr bu fekkee def na ay projet yu muy def, na dem def ko ci dëkk ba mu juddoo te bàyyi Ndakaaru, ndax ñoom la ko askanu Ndakaaru dénk. La Turbine xëy ci dellu soit, moom beneen wàll la gisee, mooy Khalifa mi nga xamante ne ji mi ngi calmer gars yi, wàllu responsabilité loolee lay doxal. Démb ba ndaje ma jeexee, li mu wax mooy sàkku ci gars yi kenn ku nekk nga ñibbi sa kër ci jàmm ak salaam, maanaam bëggul woon kenn indi fitna ca fi nga xamante ne ji moom mooy ca ndaje moom. Mais Tribune xëy ci dellu si waat. Khalifa Sall mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info, mais bi gile yoon leneen lañ fay waxtaane. Parti socialiste, gars yi bëgg mu doon candidat bu parti boobee ci élection présidentielle yi 2017 yi. Direct Info xëy ñu xamal ne du ñëpp a ca ànd. Am na kon ñoo xamante ne ji daal ay kàngam lañu ci biir parti bi, toll nañu ci juróom-ñett ànduñu ci Khalifa Sall doon candidat bu parti bi ci présidentielle yi 2017 yi. Aïda Ndiongue mi ngi ci Réew mi Quotidien. Moom waalo waalo bi, sénatrice ba woon, démb ma nga woon ca kanamu yoon, ñu ko doon àtte di ko toppee mbiri njublang ak ay njubadeek yooyee jëm ci produits phytosanitaires yi. Mais Aïda Ndiongue moomee, yéenekaay bi nañu lu aju ci li nga xamante ne ji moom la ñu koy toppee, lam ci daan wax rek la cay wax, mooy amelul nguurug Sénégal benn dërëm. Yéenekaay bi di Réew mi xëy ñu xamal ne 25 ci weeru février ca la ñuy dooraat layo bi, waaye 11 ci weeru février danañ dem ci angaaru Aïda Ndiongue ba xool ndax yooyu le produit ak marchandise ba ndax jënd na ko wala ndax mi ngi ak moom ba léegi. Ñu ànd ak L'Observateur bu xëyee, bu weesoo kon mbirum Malick Gakou ak Abdoulaye Wade, seen waxtaan waak la ca tukkee. Observateur ñëw na ci mbirum Aïda Ndiongue ci suufa suuf, nee na démb lu aju ci layom boobee, avocat yi dañu gis ne parquet bi am na lenn ci ay rëq-rëq yoo xam ne def na ko kon ci mbir mi, ndax daal ci niñ ko waxee du un petit substitut moom moo waroon a def appel, maanaam moo waroon a kon dugg ci appel yi, waaye procureur de la République moo ko waroon def. Loolee avocat yi Aïda Ndiongue yi ñoom ñoo ko wax. Ñu dem ci Walfadjri mi ñëw ñun ci traque des biens mal acquis gi ak li mu ci gis. Nee na yëf yi dematul, dafa taxaw jamono ji. Muy laaj nag ndax nguur gi moo ñàkk volonté ngir yeggale ko wala ndax ñiñ ko dénk ñoom ñoo ci sóobootul noonu. En tout cas, li yéenekaay bi gis ba wax ko daal moo di lu toll ci 10 dossier ak juróom-ñaar ñu nga tëdd kon di nelaw, kenn lijjantiwu leen. Ñu lijjanti ji La Turbine ak kàddu yi bawoo ci njabootuk omarien gi fii ci Sénégal, jëm kon ci caricature bi ñu fi defoon Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. La Turbine xëy ñu xamal ne ki nga xam ne moom moo di Cheikh Oumar Bachir Tall, di doom ci xalifa bi, am na kàddu yu mu yëkkati jëm ci loolee. Kàddu yi gudd gàtt, Tribune nañu li mu wax mooy ki ku caricature Sëñ Bamba, caricature nga l'islam. Elage.
Dëgg la, ci lu wér. Moo tax du ñaar ñoom koy dootuñu ko defati, Mohamed, ndax yëglu keroog gi mooy bu ñaaree rek du baax ci yéen.